Nay tudd di tudd keneen. Yàlla wutalu ko nawle. Te loolu ku ne war na ko nungu. Taxul ñeneen ñi dañoo baax a baax a baax ba xotti baax. Waaye Sëñ Tuubaa moo ne xayru xayraati la wax. La dey du xiraat, Yàlla li gën ci li gën la ma defal. Nañ ko nungu. Nañ ko nungu, c'est très simple. Teewul Cheikh na Ahmadou Tijani xutbu rabbaniya, xutbul xawsu la woon. Cheikh na Abdul Qadir Jeylaani xutbul xawsu la woon. Yilif na àddina, yor ndombay xutbaani takk ko, yilif ñëpp. Cheikh na Amadou Tidiane yilif ñëpp. Waaye nag Yàlla am na lu gën lépp. Sëñ Tuubaa dafa ni ayaatu min ayatillaahi la. Nee na Yàlla bind na lu kenn xamul, te bu ëllëgee gémmiñ dina dem ci gémmiñ, loxo dina dem ci gémmiñ te du doon tib. Ki fi ñëw kenn xamul ku mu doon, li xew kenn xamul fu mu jógee, musu fee xew te dootu fi xew. Barke borom Tuubaa. Nañu ni ndokke ñun te sant sëriñ bi. Sëriñ bi rekk la. Sëñ Tuubaa moom rekk la. Te Yàlla mooy defe noonu. Dafa ni ca Masalikul Jinaan, bul def erreur mukk de. Bul ni Yàlla daa may ñu jëkk ña bañ mujj ñi. Ba misaal ko cib taw. Bu bët sebbee nga ni ci taw bu jëkk bi rek doy na ma, ci laay ji, dootuma bayaat, dootuma nàngam. Boo fa ne kasak bu buy am 3 fan di nëb. Taw bi ñorol gerte du taw ca njalbeenug taw. Masa bindëng, nuñ koy waxeeti, masay bindëng. Barke borom Tuuba kooku.